Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Tey ji colikaay bi di Sud Quotidien mi ngi dalal El Hadj Hamidou Kassé, moom mi nga xam ne nag tekk tekkaaral la nekkee woon ginnaaw ba mu jógee pôle de communication bu président de la République, daal di nekk nag conseiller njiitu réew mi ci wàllu caada ak aada. Tey ji nag, ci waxtaan gi mu seq ak suñu naataango yoo colikaay bi di Sud Quotidien, philosophe écrivain bi di ñëwaat nag ci wàllu dialogue politique bi ak fi nga xam ne nag moom la njiitu réew mi bëgg a jëmale réew mi ci wàll gi ni mel, ndaxte ci wàllu dialogue boobu Macky Sall la mu ca bëgg moom mooy fexe nag ba ñëpp daal di ci bokk, bépp parti politique. Loolu sax moom moo tax muy naqarlu lu tax ñii di waa PDS ak waa PASTEF bokkuñu nag ci wàllu dialogue boobu. Moom moomu di El Hadj Hamidou Kassé daal dina ñëwaat nag ci yëngu-yëngal yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku te syndicaliste yi di ko faral di amal, wante it waa mouvement Ñoo Lank. Ci li nga xam ne sax moom moo jublu ci wàllu dialogue national bi, ñu ngi ñuy xamal ba léegi ci biir colikaay bii di Sud Quotidien ne démb ci ndaje conseil des ministres, njiitu réew mi daal dinay xam ne daal ne ci wàllu dialogue boobu moom am na ci yaakaar gu rëy, ndaxte dinañu daal di sukkandiku nag ci wàllu dialogue national googu ngir gën a mun a rattaxal nag diggante yi, taxaw tamit ci yoon yi nga xam ne nag moom mooy tax ba jàmm daal di fi sax ak tamit suqali réew mi. Colikaay bii di Le Soleil di feelu colikaay bii di Sud Quotidien, ndaxte mi ngi koy xamal ne ci wàllu dialogue national bi, njiitu réew mi la mu ca bëgg moom mooy ñu daal di ci amal ay waxtaan yoo xam ne nag ñëpp daal ñoom ñoo ci ànd. Wante ci wàllu dialogue boobu, ñu ngi fàttali ne parti bi di Pastef moom bokk ci. Tey ji sax ci biir colikaay bi di 24 heures, Abass Fall moom mi nga xam ne nag bokk na ci biir parti boobu, moom mooy fësal ay kàddoom nag jëmale ko ci Macky Sall na mu yore réew mi. Moom sax la mu njëkk tàmbali moom mooy ne Macky moom mi nga xam ne nag moom moo nekkoon directeur général bu Petrosen ba keroog nag ñu koy daal di tabb mu nekk njiitu réew, dafa fi nag benn liggéey bu am solo boo xam ne nag ràññee nañ ko ci. Moom moomu di Abass Fall jël ay kàddu yu mel ni xeme nag daal di koy teg ci ndoddu njiitu réew mi, ndaxte la mu gis moom mooy ne Macky moom yenn ci ay projet yu mag yoo xam ne nag daf koo tàmbali nag fii ci biir réew mi, nekkoon na ay projet yoo xam ne bu yàgg nag la ñu ko xalaatoon, te moom sax na mu koy doxalee nag jaarul yoon. Loolu yëpp nag tey jii ma ngay këpp nag ci kaw askanu réewum Sénégal mi nga xam ne nag ci jafe-jafe yu tar la ñuy jànkoonteel. Fële nga xam ne nag moom mooy ca Géejawaay, ki nga xam ne nag moom mooy maire ba ko jiite di Aliou Sall daal dina yóbbu nag kii di Ahmed Aïdara ci kanamu yoon. La ko waral moom mooy affaire bi ñuy wax daal ne mairie bu Géejawaay dañu ko jaay waa Auchan. Colikaay bi di waa Grand Place mi ngi ñu xamal ne Aliou Sall moom nag ngir indi ay leeral ci wàll gi ni mel, loolu nag moom moo tax ba mu yóbbu kii di Ahmed Aïdara ci kanamu yoon. Nee nañu nag procès boobu daal ci 2 fan ci weeru avril lañ ko fas yéene tàmbali. Colikaay bi di Direct News dañu xamal ne lu weesu Ahmed Aïdara ak waa D-Média, ki nga xam ne it moom mooy Aliou Sall daal dinay porter plainte jëmale ko ci waa Direct News, ndaxte ñoom it la mu leen di tuumaal moom mooy la ñu bindoon nag ca bés boobu. Ñoom ñooñu nag di waa Direct News di xamal kii di Aliou Sall ne na indi ay leeral nag ci mbir ya na mu demee. Loolu nag moom moo gën daal saa su ne muy faral di porter plainte. Mbirum Guy Marius Sagna dañ ciy wax ak autolikaay bii di Critique, ndaxte collectif Ñoo Lank dañoo fas yéene nag amal ab doxum ñaxtu suba ci àjjuma ji, boo xam ne nag day tàmbale fële nga xam ne moom mooy ca échangeur bu Foire, yegg si ba ci rond point Liberté 6. Su boobaa moom dinañu jaar ci kanamu kaso bii di camp pénal. Ñii di waa Ñoo Lank la ñu bëgg nag, nee nañu moom mooy yuuxu ba kii nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna daal di yëg nag ne mbooloo bu takku ñu ngi ci ginnaawam, te it pare nañu ngir fexe ñu daal di koy génne ca kaso ga ñu ko tëj. Ñoom ñooñu sax di waa Ñoo Lank, démb demoon nañu nemmeeku ji kii di Pape Diop ba mu daal di xamle ne moom ànd na nag ci xeex boobu nga xam ne waa Ñoo Lank ñoo ngi koy xeex. Ba léegi ci mbirum Guy Marius Sagna, Vox Populi moo ñuy xamal ne kii di docteur Babacar Diop te mu daal di jiite Force démocratique du Sénégal demoon nañu nemmeeku ji archevêque bu Dakar di monseigneur Théodore Adrien Sarr. Waxtaan nañu nag ak moom ci ay mbirum Guy Marius Sagna. Moom di archevêque bu Dakar sax daal dinay xamle ne moom comprendre nag lu tax kii di Guy Marius Sagna ba léegi ñu koy wàcc ci biir kaso, ndaxte ñeneen ñi nga xam ne nag dañ leen tëjandoo woon ak moom daal bàyyi nañu leen, kon kay moom lu tax ba léegi nag ñu bàyyi ko ci biir kaso bi. Juge d'instruction bi nga xam ne nag moom la ñu dénkoon lépp lu jublu ca jëye ja amoon ca àll ba Boffa Bayotte, dafa mel ni nag ne tàmbali na daal ay audition 2 at ginnaaw ba xew-xew googu amee. Suñu naataango yoo ci liggéey bi di Dakar Times ñu ngi ñuy xamal ne magistrat instructeur bi daal dinay déglu kii di Jean Baptiste Badji, bokk ci ñi nga xam ne nag dañu leen tegoon loxo ginnaaw jëye jooju. Ñu wax ak autolikaay yi di Enquête ak L'As ci feebar bi di coronavirus mi nga xam ne nag ma ngay lëmbee fa li nga xam ne de moom mooy ca Italie. Autolikaay bi di Enquête di ñu xamal ne Sénégalais ya fa nekk ñu ngi ci njàqare. Ñoom sax nee nañu nag màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne nag dañ doon tànn benn dëkk ca Italie ngir daal di ko fay amalee, loolu moom du mën a nekk, ndaxte foofu nga xam ne nag moom mooy ca Italie bëri na ay dëkk yoo xam ne nag dañu leen daal di tëj, maanaam daal kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Loolu nag indi leen njàqare bu Rëy ci biir colikaay bii di Las, suñu naataango yi daal di seq waxtaan ak soxna su tudd Amina Ndoye. Moom ma nga dëkk ca Kodono, bokk ci dëkk bi nga xam ne nag dañu leen a tëj ne kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Moom ma ngay ñëwaat nag ci seen nekkin, di xam ne daal ne foofu moom sénégalais ya fa nekk yëpp ñu ngi ci jàmm, feebar bi laalu leen, te bëgg nañ nag li ni mel seen mbokk yi nekk fii ci biir réew mi daal di koy xam ngir gën a mun a dalal seen xel. Wante moom moomu nag di Amina Ndoye di ñaan nag sénégalais yi ñu fagaru bu baax a baax, ndaxte feebar bi di coronavirus, waa Italie jëloon nañu seen matuwaay ngir mu bañ fee yegg, wante nag dugg na ba fu mu nekk nii am ñu bëri ñu si ñàkk seen bakkan. Loolu nag moom moo tax ba moom moom di Amina Ndoye di xamal nag askanu réewum Sénégal ne nañu fagaru, ndaxte feebar boobu mun naa dugg fépp. Jeexalee ko nag ak wàllu lamb ak colikaay bii di suñu lamb. Tey jii daal dinay jox kàddu kii di Khadim Gadiaga. Moom nag mu daal di tontu waa CNG ci proposition nag ba ñu leen fësaloon, di xam ne daal ne dañuy taxawal nag benn tournoi de roi des arènes. Wante kii di Khadim Gadiaga moom ma ngay xam ne nag ne tournoi boobu ñoom intéressé wu leen. Khadim Gadiaga te mu daal di jiite écurie Rock Énergie di xamle ne ñu bëgg ko wala boog ñu bañ ko daal, kii di Modou Lo nag moom mooy roi des arènes, ndaxte ku daan roi yow yaay roi. Te moom nag moom moo daan ki nga xam ne nag moom mooy Eumeu Sène mi daanoon Balla Gaye numéro 2, moom mi daanoon ki nga xam ne nag moom mooy Yékini. Kon kay ki nga xam ne de moom mooy Modou Lo moom mooy roi des arènes. Lii moo nekkoon mbokk yi di gën a fës ci biir colikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.